بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحكيم الخبير العالم الجليل الحكيم. القائل إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. سبحانه هو الله الواحد القهار. وصلى الله وسلم على حبيبنا وخليلنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. ورضي الله عن قطب الأقطاب شيخ الشيوخ عين الرحمة الربانية مولانا شيخنا التيجاني الشريف. وعلى جميع طلابه ومقدميه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Niñ leen di nuyoo noonu la ñuy nuyoo képp koo xam ne mu ngi dégg kàddu gi wala muy seetaan télé bii di TV Junudullah. Ñu ngi lay nuyu, di la sagoo, di la safoo te di la ñaanal jàmm ak sutura. Di wax ne delsiwaat nañ ci sunu jotaay di jotaayu Alquranul Karim. Mu mel ni démb aljuma la woon, jotaay bi amul woon ndax xat-xatu aljuma ak ya ca aju woon. Waaye ñu ngi njaaraamal ñëpp ñoo xam ne démb ndeysaan ñoo fekke woon xadara bu tedd boobu ca Nurul Huda. Mboolem ku fa ñëw rek ñu ngi lay njaaraamal, di la ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla defal la jàmm ak sutura, te lépp lu ñu fa ñaan ak lépp lu ñu fa wax ci baat bu tedd boobu, Yàlla nangul ñu ko te fulal ñu ko insha Allah. Di leen wax ne bég nañ ci lool, dayog bég, wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi yeewoon ak yow ci fa sawfa yakunu lidaaman. Tey ñu war a jël suuratu Shu'ara, mooy saaru woykat yi. Waaye tekkiwul ne saaru yëpp mbiru woy lay jàngale, waaye dañoo jël lenn ni saar bi rek tuddee ko saar wi, comme ni nga koy gisee ci yeneen saar ya. Mu ne saaru Shu'ara mu ngi wàcc Makka, ba mu des wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawun. Mu ne loolu moo ca aaya ba, moo ba ca kii ba, maanaam ba ca mujj aaya ba. Mu ne loolu moom mu ngi wàcc Madina. Saar wi 200 aaya la ak 27. Baada bismillahi rahmani rahim. Bismillahi, lépp lu may tàmbale maa ngi koy tàmbale suma turi borom. Arrahmaani, borom bi nga xam ne mooy xiwalal bépp mbindeef ci àdduna. Waaye arrahimi, borom bi nga xam ne mooy yërëm ku ko neex ci àllaaxira. Waaye nag ba tey waxagoo turu Yàlla bi de. Da nga ne bismillahi, maa ngi commencé ci turu Yàlla. Ban turu Yàlla nga commencé? Nga commencé melal Yàlla boobu. Maa ngi commencé ci turu Yàlla.
Xanaa kon da ngaa wax tur Yàlla bi mooy Allahu bi. Arrahmaani, Yàlla mi joxe xiwal gi, arrahimi, Yàlla mi gi yërëme. Waaye Allahu ga des na fa de waaye. Mu ne bis taa siin miim. Taa siin miim. Ngoog. Mu ne Allahu a'lamu bi muraadihi. Yàlla moo xam la mu namm ci taa siin miim. Xaw ma kon lu muy ñëwee ci téere bi kon. Yàlla la lu mu bëggul ñu xam wàcceeluñu ko. Fii lépp lu fi wàcc ci téere bi ñu bind ko dañu koy xam. Waaye Yàllaa xam lam ca nam. Bu doon loolu la koy jarul muy ñëw, kon na ko gàddee rek. Li mu bëgg ñu xam ko mu wàcceel ñu ko. Waaye ak ñu koy xam ak a leer nañ. Waaw waaw. Dafa am aay yoo xam ne wala ay kalima yoo xam ne ay xawaamid lañ. Waaye am na koo xam ne nag bu ñëwee comme Cheikhu Tidiane yi daf koy dégg comme mafhumaat ya. Waaw waaw. Gis nga ni ngay firee tilka ayatul kitaab mu leer nañ, noonu la taasim miim leer. Gis nga loolu yu ñu mu ne tilka taasim miim la mu làmboo, mu ne ayatul kitaab yi mooy aaya alquran. Moom nag dafa def tilka mu bugg ko sàccal firi, mu ne ay haadihi. Yàlla de xam na haadihi. Yàlla mënoon naa wax ne taasim miim haadihi ayatul kitaab yi, du mën na ko. Waaye Yàlla waxul haadihi, Yàlla dafa ne tilka loolee. Kon am na lu muy joxoñ, mooy la taasim miim làmbool. Loolee lay joxoñ ne tilka loolee laa wax ayatul kitaab mooy alquran. Dëgg la de. Ban quran? Mu ne alquranul mubin laa wax. Boo xamee alquranul mubin, taasim miim doot la jommal. Gisoo ko? Waaye nag quranul karim boo ko xamee, taasim miim daf lay jommal. Waaye mu ne tilka ayatul kitaabil mubin mooy aayay alquran ju leer ji. Laallaka amaana yow sayduna Muhammad baaxiun aji halak nga nafsaka sa bopp, allaa yakunu ba ñu ñàkk nekk ñoom waa Makka mu'miniina di waay gëm. Sayduna Muhammad day woote sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ko man de xam naa ne yow yaa ngi woote, waaye ñi gëmut loolu naqari na la ba nga xam ne yaa ngi bëgg a rey sa bopp, jaru ko. Waaye loolee yow daa'i bi la koy wax, yow mi woote ci Yàlla. Booy woote nit ñi di la weddi, di def ay vidéo di la saaga di la xas, mu ne yow laallaka baaxiun nafsaka, yow yaa ngi bugg a alak sa bopp ndax vidéo yooyu ñu lay def di la xas di la saaga. Allah yakunu muminin, ndax ñoom gëmuñu la. Mu ne waaye jaru ko. Déedéet, bul alak sa bopp, waxal dëgg ji rek. In nasha, bu ñu soobee ñun Yàlla. Waxul in asha de, in nasha, ñun Yàlla bu ñu soobee. Gaa yi nag waa naxwu ñu ne nun bi nunu taazim rek la, mooy dafa réyal boppam. Waaye Yàlla réyal boppam, dafa rëy ba pare. Ki rëy ba pare lu mu réyal boppam? Ki rëy ba pare kooku du réyal boppam. Ñu ne nun bi taaziman li nafsihi, Yàlla màggal boppam bu yàgg. Kon in nasha, bu ñu soobee. Lu waral bu ñu soobee? Dugal ci gaa yi. Boo tëjee ñoom ci néeg rek ñu wax la lu waral bu ñu soobee. Nunazzil, bu ñu soobee ñun Yàlla ñu wàccee alayhim ci ñoom mina samaa yi lu bàyyeekoo ci asamaan aayatan benn kaawteef boo xam ne daf leen di jaaxal. Fa zallat, Ñu continuer anaaquhum seen doq ya xaadiina di waay toroxlu laa ñeel kawte boobu bay mun a gëm. Yàlla mu ne bu ma neexoon léegi te ma wàccee benn xeer rek mu tim ne leen gëm rek mbaa dee, ñëpp gëm. Mën naa ko di amoon na ci giir bani Israël, comme nañ ko rombe woon ca sootu Baqara ba. Wa ma yatihim min zikrin min arrahmani muhdasin illa kaanu anhu muridin. Wa ma yatihim, du leen ñëwal mukk, min zikrin ci alquran, min arrahman te mu bàyyeekoo ca Yàlla, muhdasin mu nekkam dinañ sos, illa kaanu ndara boo nekk nañ, muridina di waay dumooyu, anhu. Ñoom alquran du leen dikkal mukk ndare boo loolee alquran wax ñoom dañ koo bañ, dañ koo dumooyu. Gaa yi nag li leen jaaxal mooy muhdasin, mais alquran bi ñu jàng nii muhdas la di. Dañoo wax ne Yàlla amul kàddu, baatam ya amul kàddu. Kon alquran bi ko Rasulullah di wax, gaa yi di ko bind, fa lañ ko bindee, loolu kay muhdas la kon. Waaye xaqiqa alquran ba nag loolu du muhdas, ndax loolu kalimatullahi la, te kalimatullahi laa yuktab. Baatu Yàlla du sawtu, amul xaraf. Kon kan moo koy bind? Baatu Yàlla amul xaraf, amul kalima, doo dégg son, doo dégg dara. Kon wax jooju xadim la. Waaye mbind mii ñu bind nii, loolu lii xadis la, dëgg la kay. Kañ lañ ko bind? Biñ toogee ci kanam Rasulullahi, Rasulullahi di yàbbi, ñoom ñuy wax. Kon mbind mi moo des la. Bu Rasulullahi waxee ñu bind, bu Rasulullahi waxee ñu bind, ba mu pare ñu boole ko benn kaamil. Man ngaa wax ne kaamil bi année sàngam lañ ko dajale, lañ ko dajale, diw sàngam moo ko dajale, diw sàngam moo ko bind. Loolu du mu des, loolu kay mu des la. Waaye nag kalimaatu baatiniya nga xam ne mu ngi jógee ci min Allah, loolu xayra muhdas. Moo loolu mooy maa yaati min zikri min arrahmani muhdasin illa kaanu anhu muridin. Alquran bi saa wu leen dikkalee rek ñu du mooyu. Bu ne faqad kazzabu, dëgg-dëgg weddi nañ. Waaye fa sa yatihim, na leen dikkee am baa uma xibaaru la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yastahzi'una di yejj bii ci moom. Awalam yaraw, xanaa gisuñ, ilal ardi jëm ci suuf, kam am bat naa bëri na bu ñu saxalee fiihaa ci suuf, min kulli zawjin ci bépp xeet, karimin wu rafet. Inna fi zalika nekk na ci loolu ma wax la la aayatan tegtal. Waaye wa maa kaana nekkut aktharuhum la ëpp ci ñoom mu'mina di waay gëm Yàlla subhanahu wa taala. Wa inna rabbaka naka sa borom la huwa moom Yàlla al aziz mooy borom tedd nga. Al aziz mooy borom kattan moom Yàlla. Arrahim mooy ki yërëm jullit ña. Wa fàttalikul yow Muhammad is naada ba xooxee rabbuka sa borom, kañ la woo Muusa Muusa an ci ne hee iti ñëwalal alqawma zalimin nit ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Waaye loolu ca suuratu Taaha ba la gënoon a feeñee nag. Fa qaala li ahlihim kuthu inni anastu naaran. Pap yaa xafisu Quran bi de, dégg nga. Laalli aatikum minha bi qabasin aw uzabu aw jizwatu min annaar. Laalli aatikum minha bi qabasin aw jizwatun min annaar. Allahu akbar. Laalli aatikum
أو أجد على النار.
Aw ajidu ala nnaari hudan. Ah, noonu la. Fa qaala li ahlihim kuthu Gaa yi ko nee na futi alxuraan nii. Laa ilaha illallah. Fa qaala li ahlihim kuthu inni anastu naaran laalli aatikum minha bi qabasin aw ajidu ala nnaari laalli aatikum minha bi qabasin. Mu ne inni anastu naaran, léegi nag maa ngi dem ca safara see ma yëg, mën naa am ma indi xabas. Waaw, léegi am na feneen foofu ne aw jazwa, jazwa mooy nganj. Beneen aaya ba jazwa la wax. Mu ne amaana bu ma demee ma indi nganj ndax ñu mun a jaaru. Waaye fii mu ne aw ajidu ala naari, wala ma fekk ca biir safara sa hudan. Allahu akbar. Mu ne wala ma fekk ca biir safara sa hudan, ku ma jubal ca biir safara sa. Gisoo ko? Seet. Falamma ataaha nuudiya yaa Muusa. Luñ ko wax? Ah, falamma ataaha nuudiya yaa Muusa, ah, inni ana rabbuka fax. Allahu akbar. Gisoo ko? Fax, faxla lu sobu na alayka. Fan la? Bil waadi al muqaddas. Mooy fan? Tuwa. Mu ne ba Moussa ñëwee, hudan ba mu waxoon ne dana ko fa fekk, hudan ba ca safara sa, mu ne ko: hee Moussa, sa ñaar dàll yi summi ko. Allahu akbar. Sa ñaari dàll yi summi ko. Lu tax? Innaka bil waadi al muqaddas. Yaa ngi ci foo xam ne dara taqu fi, dafa set wecc xur wi. Sa dàll yi summi ko laa wax, ñaari dàll yi. Lu mu sa teg? Wa anax tartuka. Kon Yàlla day tànnaate. Mu ne ko man maa la tànn, moo tax ma ne la summi sa dàll yi. Léegi nag fastami lima yuuxa. Mu ne kon léegi nag déglul li may wax ak yow. Musa ne teg. Mu ne ko hee, innani ana Allah. Musa, innani ana Allah. Akbar kabira. E maa di Yàlla. Aw ajidu ala naari hudan. Kon safara see wax ak moom wala hudan bee wax ak moom? Hee, dégg ngeen ko? Fastami lima yuha innani ana Allah laa ilaha illa ana. Musa fa'budni. Noonu la. Ok, fa'budni wa aqimi salata li zikri. Inna saata aatiyatun. Te xam nga lu xew? Akaadu uxfiiha. Dégg ngeen foofu? Inna saata aatiya akaadu uxfiiha. Mu ne bés penc aatiyatun, aji dikk la. Wala ah, aatiyatun, aji dikk la. Waaye akaadu, xaw naa mooy tuuti kon rek, uxfiiha, ma nëbb ko ba gaa yi duñ ko gis, xamuñu ko, nëbb na ko kay ci ñenn ñi. Foofu rek la nag. Faxla naalayka, naalayka ngay laaj moo di lan? Moo ñaari dal. Ah, dal de xanaa lee mooy dal, xanaa dal ñuy sol ngir tàngoor. Dégg nga, ba pare nga dugg ci ruq bi, dégg nga, nga laaj ko gars yi, dañ la ko wax naalayka. Loo teg? Waa kay, anitil qawma, gis nga foofu la gën a leer. Mu ne ko Moussa, Fàttalikul ba Yàlla wooyee, fàttaliku yow Muhammad ba Yàlla wooyee Moussa, mu ne ko: "Hee yow Moussa, demal ci nit ñi nga xam ne ay kàccoor la, ñoom ñoo ñen xawma Firawna, nitu yonti, astaghfirullah, nitu kàccoor ba Firawna. Alaa yattaquun, xanaa ñoom duñu ragal Yàlla?" Istifhaam bi inkaar la. Qaala Moussa ne: "Rabbi, yow sama borom, inni man de axaafu, ragal naa, an yukazibuuni, ba ñu weddi ma, wa yadiiqu, daal di xat, sadri, suma dëng, suma dënn bi, ngir weddi giñ ma weddi, ma mer. Te man wala yantaliqu, suma làmmiñ bi boyul, wala yantaliqu, boyul, lisaani, suma làmmiñ, mooy suma wax gaawul, dama dër." Moussa maag moom ñoo yemoon. Da nga dañoo dër ñun ñaar yëpp. Ba pare dafa dotom, la wax ji leerul. Moussa dafa dotom, ba pare lam dafa dër. Mu ne ko: "Yàlla, man soo wax ji gaawul, fasaawul, bu ma demee ci Moussa ma nekk fa di dër, dina doy waar de. Léegi xam nga nooy def? Farsil ila Haruna, dimbale ma nga yónni Haruna pour mu ànd ak man."
Maanaam moo nekk yonent wala Haaruna?
Ñoom ñaar yëpp ay yonent lañ.
Mais amul ki jiitu ki topp.
Moussa mooy yonent bi kay, mooy yonent bi jiitu. Moo ñaan Yàlla, Yàlla yónni Firawna, ñu nekk ñaari yonent. Waaye def ko ne defal Firawna mu nekk suma wazir, mooy koo xam ne daf may dimbale. Moo ay nan li ah hey Haruna, dégg nga ko, waxuma Firawna de, la ilaha illallah, Haruna, dégg nga, Haruna, Firawna du yonent de, Firawna ab kàccoor la, dégg nga ko. Waaye ñoom ñaar yëpp la Yàlla yónni nag. Mooy farsil ila Haruna walahum, mu ne ko ndax waxal Haruna mu ànd ak man, moom tamit nga yónni ko, jox ko risaala, ñu dem ñun ñaar. Kon ñoom ñaar la boole risaala gi, mu ngi ñëw ci kanam. Ndax walahum, ñoom ñooñu nitu Firawna ya, am nañ alayya ci man zambun, bakkaar ci rey gi ma reyoon kenn bu bokk ci ñoom. Fa axaafu, ragal naa man Moussa, an yaqtuluuni, ba ñu rey ma. Qaala, Yàlla ne ko: "Kallaa, kenn du la rey. Waaye léegi comme loolu nga bëgg, fazhaba, dem leen yàgg Firawna, bi ayatina, suñu aay yii, inna, ñun Yàlla, maakum, ànd nañu yéen, mustami'una, di déglu la gaay di wax. Fatiya, ñëwal leen Firawna, Firawna fa gis nga fatiya Firawna, kon ñoom ñaar lañ, ndax alif bi mooy nekk faayil ba, dégg nga ko. Fa quulaa, yéen ñaar ngeen wax ko ne inna, naka képp kenn ci ñun rasulun. Ah, gisoo ko, kon Haruna Firawna yonent la. Kon inna, naka képp kenn ci ñun rasulu rabbil alamin, kenn ku nekk ndawal Yàlla la. Kon Haruna yonenti la, Moussa yonenti la. Gis nga ko, fa qula inna rasulu rabbil alamin, inna, naka ñun ñi ngay gis nii, rasulu rabbil alamin, kenn ku nekk ci ñun ndaw borom mbindee fii la, te moo di Yàlla. Mu ne dem leen ci Firawna, ngeen ne ko Yàllaa ñu yónni. An ci ne hee arsil maana, yow Firawna, yónnil mu ànd ak ñun bani Israila, ngir bani Israil ñu dem sàmm. Mu ne bu ngeen demee ngeen wax ko loolu. Ah, ñoom ñu daal di ñëw wax Firawna loolee. Qaala Firawna ne wax ko Moussa, mu waaw kii du Moussa? Mu ne ko ankay. Mu ne ko yow alam nu rabbika fii naa walidan, xanaa yow yaruñu la woon ci kër gi fii nga nekk xale bu ndaw, wala bis ta nga sax fii naa ci ñun min umrika, sa dund si na ay at, ñu ne 30 at. Wa faalta, nga def faalataka allati, sa jëf ja nga xam ne faalta jëf nga ko, te mooy nga reyoon suñu waaja. Wa anta, te yow minal kaafiriin, nga bokk ci ñi nga xam ne dañ ko weddi woon, nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo weddi suma xiwal man Firawna ak suma jaamu, mooy suma Yàlla. Waaw, Firawna moo dëgër fit, nee na moom Yàlla la, ba pare Moussa daa weddi Yàlla am ata minal kaafiriin. Qaala Moussa ne ko Faaltuha, waaw, maa ko reyoon. Waaye isan boobee ma ko doon rey, wa ana man min ad-daalliin, damaa réeré woon ne Yàlla dana ma indil risaala. Man boobu xaw ma sax ab yonent laay doon. Fa farartu minkum, ma daw leen, lamma xiftukum, ba ma leen ragalee. Waaye fa wahaba lii, daal di may may rabbi suma borom xukman xam-xam, wa jaalani mu def ma minal mursalina, ma bokk ci yonent yi. Wa tilka, loolee mu jox ma, nicmatun xiwal la boo xam ne tamunnuhaa xiwal na ko alayya ci man. An hee li fi nekk yow Moussa abatta jaamuloo nga bani Israil ngir bani Israil jàpp nga leen ay jaam, te man mii nag jàppoo woon ma may sa jaam jaamu wala mukk. Qaala Firawun, Firawna ne ko ah kon yow da nga fay gis, xam nga waxoon na ne ko inna rasulu rabbil alamin, mu ne ko ah wa ma rabbul alamin, waa kan mooy borom mbindeef du man. Ah kon yow da nga fay gis beneen borom mbindeef ku kudul Firawna, loolu la ko wax. Firawna kéemaan la. Fa ana rabbukumul aala, loolu gën a doy waar. Daane hey gars yi, mu ne maay seen buur bi gën a rëy. Waaw, loolu la Firawna wax. Mu ne ko wama rabbul alamin. Ndeysaan, kan mooy borom bindee fii? Qaala Moussa ne ko rabbu samawati, borom asamaan, wa rabbul ardi, ak borom suuf, wa ma baynahuma, ak la ca diggante bi. In kuntum muqinin, bu dee wóolu ngeen, bu fekkee ne xam ngeen ne Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf ak la ca diggante bi, te yéen gëmu leen ko, kon gëm leen ko waay. Qaala daal di wax Firawnu li man xawlahu, ñeel ñamu toogat, mooy ña ko wër ci ponkal yi, mooy ministre yi ak député yi. Mu ne waa yéen ala tastamiuna, xanaa yéen du ngeen déglu dof bi li mu wax? Xooleen man li ma ko laaj ak li may tontu. Qaala Moussa ne ko rabbukum seen borom, wa rabbu abaikum ak borom seeni baay, al awwalina yu njëkki ña. Mu ne ko Yàlla moo di seen borom, moo di seen borom baay yu njëkk ya. Qaala Firawna ne inna rasulakum, naka seen yonenti, allazi bi nga xam ne ursila yónneef na ko ilaykum ci yéen la majnun, dof la de. Mu ne gaa yi yéen ñii gis nga ki yéen ci yéen ñi kii ab dof la, kenn xamul lu muy wax nii. Qaala Moussa ne ko suma borom de rabbul mashriqi, moom moom penku, wal maghribi, moom moom sow, wa ma baynahuma ak la nekk ci diggante penk ak sow, in kuntum taaqiluun, bu fekkee ne am ngeen xel. Qaala Firawna ne ko la in ittaxasta, boo fi jàppee ilahan Yàlla xayri budul man, la ajaalannaka, wallahi dinaa la def minal masjunina, nga bokk ci ñun tëj kaso. Wallahi ndeysaan. La in ittaxasta ilahan xayri la ajaalannaka minal masjunin. Kon ndike politiciens yàgg nañ ci de, boo àndut ak man rek ma rëq sa ndigg. Waaye boo bokkee ak man loo mën a def baax na, garaawul. Waaye comme faroog man te da may yàqal, ma créer la benn dossier denc ko, boo nee ñëpp ma tëj la. La in ittaxasta ilahan gayri la ajaalannaka min al masjunin. Am na dossier yu bëri dañ ko créer. Allo waaw, yaa yore poste nangam, fexeel créer ma dossier diw ak diw, def maa bëgg a fonto. Waaye boo kenn yëg na def ko ci suuf. Dékki dékki ne kenn xamul la ñuy jaxase, lépp ay kàcc lay doon. Lii lañ ko toppee, lii lañ ko toppee, lañ ko toppee, lañ ko dara lu dul faroog man. Loolu yàgg na fi de. La in ittaxasta ilahan gayri la ajaalannaka min al masjun, dinaa la tëj. Wala nga xool koo xam ne jàpp nga ne kii moom ma bëgg a sonal, nga ne sa gars yi diw fu mu jaar ma tëj ko, fu mu jaar ma tëj ko, ndax dinaa ko créer. Allahu akbar. Loolu de jëfu Firawna la woon.
Jëfu Firawna la woon, waaye waxu Firawna la woon, waaye nag Firawna yi bari nañ fi de ba tey. Képp kuy jëf-jëfi Firawna wala ngay wax waxu Firawna, ab Firawna rek nga. La in ittaxasta ilahan gayri la ajcalannaka min almasjunin. Qaala Moussa ne ko ah yow awalaw jituka, xanaa indi lu ma la bi shay'in mubin ci projet bu mën a yor Sénégal.
Wallahi ndaw dëgg, wallahi ndaw dëgg, wallahi ndaw dëgg.
Gisoo ko? Mu ne ko saa waa ji yow da ngaa tële, man indi naa projet boo xam ne moo mën a yor Sénégal ba ma. Awalaw jituka bi shay'in mubin, indi xanaa indi lu ma la projet boo xam ne mën naa defar réew mi, mën na koo baaxal, bu ma tëj ba ma naa bokk ci président yi, naa bokk ci candidat yi, bay ma. Firawna ne ko déedéet, doo bokk, ndax yow da nga fi woote yàlla judul man, mooy da nga fee teg projet bu gën suma projet bi.
Wallahi ndeysaan.
Gisoo ko? Awalaw jituka bi shay'in mubin, xanaa indilu ma la lu leer loo xam ne moo lay won ne man ab yonenti la. Xaala mu ne ko awalaw jituka, xanaa indilu ma la, loolu lay firi, waaye nga abal ko mu daarexu, xanaa duma la indil bi shay'in mubin. Qaala fa'ti bihi, indi ko, in kunta min as-sadiqin, bu fekkee yow kuy wax dëgg nga, nga teg projet bi. Ba nga tegee projet bi mu ne oh, projet bi arrangé wu ma. Seet
Laa ko war a jaaree ba
lan mooy projet bi? Fa alqa asaahu, bu ma yoree réew mi, pétrole bi dama koy jël teg ko ci loxo sénégalais yi, tubaab yi dama leen di génne réew mi ndax dañuy sàcc alal ji di ko yóbbu. Fa alqa asaahu, ñu xool ne fa iza hiya subaanun mubin, projet bi dafa rëy ba ëpp su ñoom seen projet ba. Gis nga ko? Wa nazaa yadahu, mu génnee beneen projet waat ci poosam. Fa iza hiya bayda, mooy ñu xool parcours am, ñu xool jaar-jaaram, kii ndike moom ku set wecc la, bayda, kenn gis lu taq dara. Lin naadirin, mboole seen ñi càmbarkat yëpp xool gisuñ dara. Qaala lil malai xawlahu, leen gis ngeen gaay yi, mu ne inna haza la saahirun alim, kii buñ ko bàyyee mu xalak ñu de. Ah, tabarakallahu, inna haza la saahirun alim, kii gis naa ci moom loo xam ne buñ ko bàyyee mu xalak ñu. Te yuridu an yaxrijakum min ardikum, seen nguur gii la bëgg leen génnee bi sihrihi, ci projet mbile. Léegi fa maza ta'murun, lu ñuy def? Ñoom i neen ñooy waxtaan. Xaalu ñu ne xam nga lu ñu def, arjih kii nañ ko jox dig, nañ ko tëj ba élection yi des tuuti, benn semaine ñu génnee ko bàyyi ko, dootu mën a wax lu sori. Wa axaahu wab'as fil madaini haashirin, balaa moo génne fekk ñun ñu campagne ba pare. Gisoo ko? Chet yàgg na fi de gars yi. Waaw kay, moo tax affaire yi du gande. Ah, lii xew du gan, dafay yàgg. Waaw, noonu la Firawna ak gaaya, Firawna ak Moussa ngoog. Waaye Firawna la fi nekk ba tey, Moussa li fi nekk ba tey. Mooy fa alqaa mu sànni asaahu yetam wa fa iza hiya ci mbetteel yet wa subaanum mubiin, jaan bu ngënd la. Wa nadaa yadahu, mu génne loxo ba, fa iza hiya baydaa, mu ngi leer nañ, lin naadirin, ñeel ña koy seet. Qaala Firawna wax lil mala'i xawlahu, ñeel mbooloo ma ko wër, inna haza kii la saahiru, njaberkat la de, waaye alimun, ku xam njaber la. Yuridu bëgg na an yuxrijakum, mu génnee leen, min ardikum, ci seen suuf si, bi sihri yi, ci njabaram gi. Fa maza ta'murun, problème bi lu ñu def lan la? Xaalu ñu ne ko arji, digal ko, mooy nañ ko jox rendez-vous. Wa axaahu, ak mbokkam mii, wabaas, te nga yónnee nag, fil madaini, ci dëkk yi ñu wër, haashirina, ñoom ñëpp ñu dajee ñëw. Ñu ne kon nañ ko bàyyi ba le 22 bi ñëw.
Wallahi ndeysaan, nañ ko jàpp ba le 22. Balaa le 22 ñu woo ñëpp ñu ñëw, ñu génnee waa ji ne ko kaay, ndax danga fi mun dara. Waa ji ñëw toog, gaa yi ñëw toog, ñu ne gaa yi léegi kii daf ñuy jaay projet, waaye yéen a ko xam-xam, génne leen seen projet yi. Gaa yi génnee seen projet bi teg ci kaw table bi. Ñu ne ko yow génne sa projet, mu génnee projet bi. Ñoom borom projet bi yëg ne kii moo ñu gën projet, ñoom ñu ne ko far nañoo ànd ak yow. Mu ne ko ah, Firawna leen kon ah yéen da ngeen di ànd ak moom te man joxuma leen ndigal, kon da ngeen di ràlli. Ñu ne ko ràlli nañ de, yaa xam lan neex defal, ñun gis nañ dëgg, dëgg rek lañu àndal. Waaw, te àdduna la, te tafsir bi àdduna la, àdduna gisoo ko, yaa ngi koy dégg. Fil madaini xaashirin yatuuka, ñu indi la bi kulli saxaarin, ci bépp njaberkat, alimin, ku xam njaber. Fa jumia saharatu, njaberkat yëpp dajee li miiqaatin ci le 22 ba, yawmin maalum ba, mooy le 22, bés bu ñu xam ba. Wa qiila linnaasi, ñu wax nit ñi, hal antum mujtabiuuna? Istifhaamu xas mooy laaj bi laaju ñaaxaate la. Ah gars yi, am naa programme de, waaw, ndax yéen da ngeen ñëw? Waay gars yi, xam nga mooy loolu, loolu mooy da ngeen ñëw. Gisoo ko, hal antum mujtamiuuna laallana, ndax ci la ñun nattabiu, ñu topp as-saharata, njaberkat yi, in kaanu, bu fekkee dañoo nekk hum ñoom alxaalibin di waay gañe. Ñu ne ko waaw waaw. 22 jot, ñëpp ñëw daje. Akbar kabira. Moussa ne roset ñëw, ponkal ya ñëw. Falamma jaa sahara, ba njaberkat yi ñëwee, qaalu li Firawna, ñu ne ah Firawna, ñun nag balaa ñoo génne suñ projet, a inna lana, mu ndax am nañ la ajran ak pay, in kunna, bu ñu nekkee ndax nu ñun alxaalibin di waay gañe? Ndax suñ projet bi bu fekkee ne moo ëpp doole projet bale, mu ndax ñun ñooy gañe? Ndax ñun dinañ am loo ñu jox kay? Qaala naam, bu ngeen gañee dina am lu ma leen jox, te wa innakum kon isan yéen la minal muqarrabin, da ngeen bokk ci ministre yi, dinaa leen def ministre. Gars yi ñu lañ ko defee di fexe leen ma gañe, yow ministre laay def, kii ministre, kii député, kii député, kii député. Fexe leen ma gañee. Isan la minal muqarrabin. Qaala lahum Muusa, wala du foofu la. Qaala daal di wax lahum ñeele Muusa, Muusa ne leen, fekk ñoom dañ ko ne imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnul mulqiin. Léegi benn ñun ñu sànni, wala benn nga sànni wala ñun ñu sànni. Moussa ne leen alqu, sànni leen, ma antum mulquuna, la ngeen di sànni. Fa alqaw, ñu sànni, xibaalahum, seen buum ya, wa isiyahum, ak seen yet ya. Wa qaalu, ñu ne bi izzati Firawna, ci mbaaxu Firawna, inna naka ñun la nahnu ñun la alxaalibuuna, ñu ma di waay gañe. Fa alqaa, daa di sànni Moussa sànni azaahu, projet ba. Fa iza hiya, ci mbetteel projet ba, talaqafu, muur na, maa yafikuuna, lañ tàllaloon ñoom. Projet ba ëpp doole projet bale, mooy talaqafu, mu ngay këf di won maa yafikuuna, lañ fentoon. Maanaam Moussa ba mu sànnee yetam wa, yetam wa nekk jaan, ñoom ñu sànni seen yet ya, yet ya nekk jaan yu ndaw di kalang-langi. Jaanu Moussa bi dafa lekk ñoom seen jaane yëpp, wutali leen ñoom, wutali Firawna nag, na ko yaa ci des. Am na lu fa xew de waaye. Njaberkat yi ñoom rot su joot ne ko déet déet, taxaw leen, ñun kay bokk nañ ci yow, ndax sa projet gën a baax. Mooy fa ulqiya, sànneeku na, asaatu, njaberkat ya, saajidiina, di way sujoot. Xaalu, ñu ne amanna, gëm nañ, bi rabbil alamina, ah ci projet boo xam ne moo gën ci Sénégal. Gisoo ko, amanna, gëm nañ, bi rabbil alamina, ci borom mbindee fi. Kooku moo di kan? Rabbi Moussa, mooy borom Moussa, wa Haruna, ak Harun. Qaala, mu ne a amantum, mu ndax yéen da ngeen di gëm, lahu, ñeel Moussa, qabla an azana, njëkk may joxe ndigal, lakum, ñeel leen, innahu Moussa la kabirukum, mooy seen sëriñ bu mag, Alladi bi nga xam ne allamakum, xamal na leen as-sihra ak njaber. Waaye fala sawfa taalamuuna, xel si ngeen a xam li ma leen di def. La uqatti anna, wallaahi dinaa dagg aydiyakum, seen loxo ya, wa arjulakum, ak seen tànk ya, min xilaafin, ci jalawle. Wala usallibannakum, dinaa pendre, mooy dinaa daaj, dinaa leen daaj, ajmaina, mboole seen. Xaalu, ñu ne ko laa dayra, garaawul, amul problème. Inna naka ñun munqalibuuna, waaye wëlbatiku lañ, ila rabbina, jëm suñu borom. Inna nun natmau, ñu ngi yaakaar, an yaxfira, ba jéggal, lanaa ñeel ñu, rabbuna suñu borom, xataayaana, suñu ñaawteef, an kunna, ba ñu nekk, awwalal muminina, njëlbeen ñi njëkk a gëm ci suñu jamaano. Wa awxaynaa, wax yu nañ, ila Muusa, jëm ci Muusa, an hee yow Muusa, asri, doxal, bi ibaadi, ànd ak suma jaami, innakum ñoom muttabauna, waaye topp lañ la. Fa arsil, yebalal, fa arsala, daal di yebal, Firawnu, Firawna, fil madaini, ci dëkk yi, xaashirina, ñu de waay dajee. Mu ne inna haulaay, naka gaa yi, la shirzimatun, benn kuréel la boo xam ne qaliluuna, ñu néew lañ, te wa innahum, naka ñoom, la gaiduuna, waaye merloo lañ, lanaa ñeel ñu. Wa inna, naka ñun daal, la jamiun nañu, la jamiun, waaye dajee lañ, waaye xasirun, nañ yeewu nag, nañ yeewu, xam nañu dajee. Fa axrajnaahum, bur ne ñu génnee leen Firawna, min jannaatin, ci seen tool ya, wa uyunin, ak sewnde ya, wa kunuuzin, ak alal ju bëri ja, wa maqaamin, ak kër yu rafet ya, karimin, ya de waay rafet. Kazalika, naka noonee, awrasnaaha, la ñu doon loo yooyu noonu ma wax la, bani Israil, ngir bani Israil. Fa atbaauhum, ñu topp leen, mushriqiina, ci waxtu fenku jant ba. Falamma taraa, ba seen lante, aljamaani, ñaari mbooloo ya, qaala, daa di wax, ashaabu Muusa, gaa yi Muusa ya, inna naka ñun de, la mudrakuuna, dañuy jot de. Qaala Muusa ne kalla, déedéet, inna ma'iya, naka sama borom, rabbi, mu ngi ànd ak man de, te sayahdini, dina ma jubal de. Fa awxaynaa, wax yu nañ, ilaa Muusa, jëm ci Muusa, an ci ne hee yow Muusa, idrib, dóoral, bi asaaka, seet bi, albahra, géej gi. Fa darabahu, mu dóor ko, fan xalaqa, mu daa, fan falaqa, mu xar 12 yoon. Laa ilaaha illallaah ngoog. Fa kaana, nekk na, kullu firqin, maanaam bépp xar-xar, ka tawdi, mel ni doj, al azim, ba aji màgg. Wa aslaf naa, ñu jegeel, samma foofee, al axarina, ñeneen ña de. Waan jay naa, musal nañ, Muusa, yonti Yàlla Muusa, wa man maahu, ak ña ànd ak moom, ajmaina, mboole seen. Thumma agraq naa, topp labal nañ, al axarina, ña ca des. Inna fi dalika, nekk na ci li ma wax la, la ayatin, ay waar. Waaye wa maa kaana, nekkul, aktharuhum, la ëpp ci ñoom de, mu'minin, di waay gëm Yàlla. Waaw, waaw. Seet histoire baa ngoog. Tabarakallahu. Fa awxaynaa ila Muusa an idrib bi asaaka albahra fanfalaqa. Muusa dóoral yet wi ci géej gi. Muusa dóor yet wi ci géej, géej ga xar fukki xaraf, fukki yoon ak ñaar. La ilaha illallah. Mbokk yi, laa ilaha illallah fukki xaraf la ak ñaar. Mooy yoon yi. Wallaahi, yoonu mucc. Mucc ci noonu Yàlla mooy laa ilaha illallah, mooy yoonu mucc. Da nga fay jaar par xaraf, xaraf bu nekk yoon la waay. Fa kaana kullu firqin ka tawdil azim. Gis nga benn yoon wu nekk comme montagne bu ngand, noonu la def. Giir bani Israël fukki giir ak ñaar, kenn ku nekk jaar benn yoon. Wa azlafna samma ala, léegi ñu gaaw xëcc, ñu tee, ñu mel ni ñuy teegi bani Israël ba ñu yéex, gaa ñëw jege si leen, ñu dugg rek, waa Firawna dugg. Ñee gaaw ba ñuy génn ca cat ya, fekk waa Firawna ci digg bi rek, wa agraqna. Ñu ne hee, arafu laa ilaaha illallaah léegi amatul boole, léegi ci fanaa iya lañ ne, na lépp nekk benn. Allahu, léegi amatul laa ilaaha illallaah, allahu rek la, allahu, allahu, lépp nekk benn. Géej ga nekk benn, ñëpp ne pëndëx ci biir, daal di lab. Thumma agraqna al axirin. Inna fi dalika la aaya. Waaye li ko yàq rek, wa ma kaana aktharu muminin. Ñu dem. Wa inna rabbaka, naka sa borom, la huwa, sa borom, al aziz, mooy aji not ji nguuram ga, lu ko neex def, ku ko neex duma. Arrahim, mooy yërëm julit ñi. Watlu, jàngatal, alayhim, ci ñoom, naba Ibrahima, xibaaru Ibrahima. Iz qaala, ba Ibrahima waxee, li abihi, ñeel baayam, wa qawmihi, ak ñitu baayam ya ko toppoon, wa ma taabuduun, waaye yéen baay, lu ngeen di jaamu?
Déglu leen de. Qaalu, baayam ne ko, baayam ak nit ñi ne ko: na'budu asnaaman. Xam nga ñun lu ñu jaamu ay xërëm.
Allah akbar, moo dëgg ci.
Siit te fa nazal, ñun danañ continuer nag aakifina di waay jaamu lahaa ñeel ko, danañ sax ci jaamu gi. Qaala fir Ibrahima ne leen: waaw, hal yasmaunakum? Mu ndax ñoom seen yàlla yi dañ leen di dégg yéen? Is tad'uuna, ba ngeen leen di xoo, aw yanfaunakum, wala sax ñoom dañ leen di jëriñ dara, aw yadurrunakum, wala sax ñoom mën nañ leen a lor bu fekkee leen jaamu leen. Xaalu, ñu ne ko ñun loo xamuñ ci dara, waaye bal li fi nekk daal, wajadna abaana, dañoo fekk suñu baay di ko jaamu, kazalika nekk noonu rek yafalu lañ ko doon jaamu, ñun tamit ñun ñu def noonu rek.
Wallaay ndeysaan, fekk lu baax rek nga topp.
Chet, gis nga ko. Qaala Ibrahima na leen: waaye yéen, afara aytum, mu ndax yéen gis ngeen, maa kuntum taabudun, li ngeen di jaamu, antum yéen, wa abaakumul aqdamun, ak seen baayu njëkk ya, ndax yéen xam ngeen li ngeen jaamu yéen? Gis nga, fa innahum, ñooñee ngi xërëm yooyu ngeen di jaamu, aduwwun lii, man samay noon lañ, man Ibrahima. Mbokk yi, boo gëmee Yàlla doo du ragal dara. Xoolal Ibrahima, condong la moom kese, condong, amul kenn ku gëm ànd ak moom, moom rekk la. Waaye réew mi yëpp ay yéeféer lañ. Ibrahima xale bu ndaw la, ñëw seen biir ñu leen: fa innahum aduwwun lii, ñu ngeen jaamu yi man akamale naa bañ, illa rabbal alamin, lu dul borom bindee fi yëpp te moo di Yàlla, kooku rekk laa bëgg man. Alladi, borom bi nga xam ne xalaqani, moo bind, fa borom boobu yahdini, fu ma gindee ko moo fa gindi. Walladi, borom boobu moom yut'imuni, lu ma lekk moo ma ko leyal. Walladi, borom boobu yasqini, lu ma naan moo ma ko nandal. Wa iza maritu, bu ma feebaree, fu borom boobu yashfini, ku ma faj moo ma faj. Walladi, borom boobu yumuutini, moo may rey, summa yuhyini, borom boobu moo may dekkal ëllëg. Walladi, borom boobu atmau, laa yaakaar, an yaxfira lii, ba mu jéggal ma, xati ati, suma ñaawteef, yawma diin, keroog bés penc. Doom ju ne boo ñëwee fekk bàyyi nekk ci mbir te mbir ma xamoo ca dara, laaj ko bàyyi. Bàyyi, li nga jaamu ni moom, bàyyi, man dama gis rek yéen li ngeen def lan la. Bu la bàyyi tegalee lu leer, mu wóor la ne ak mbaax la, toppal. Bu la bàyyi tegalu lu ñu xam ndax naan ah ñun daal fii lañ fekk suñu maam suñu bàyyi rek ñu ne ci, te nii lañ fekk ñu ko defee, romb ko fa dem wuti lu baax ci jaamu ji Yàlla. Xam ne ëllëg ci kanam Yàlla kenn du la laaj jëfu baay, kenn du la laaj jëfu yaay, yow sa jëf lañ lay laaj. Bu baaxee alhamdulillah, bu baaxul mu doy waar. Wala tadiru waadiratun wa an laysa lil insani illa wa anna sa'yahu sawfa summa yujzaahu aljazaa wa anna ila rabbikal awaay ndeysaan, Yàlla neex na. Waaye gis nga booy woote wala nga nekk taalibe boo amul fit walaay doo jàll. Waxuma dëkk bi de, waaye léeg-léeg seen dëkk rek nga dem fa, seen kër nga soppi doxin, nga fekk ñu doxee beneen doxin, doxin ba nga soppi doxin, wallaay doxin boobu tee nga faatu. Da nga xat, dañ la mere, dañ la saaga, dañ la wax lu ne. Boo dee ab tapet nga gaaw ñëwaat reculer raxat seen kaw, waaye bañ a lankal, jàppal fi nga jàpp. Bu subaa ñoom ñëpp ñu ñëw raam. Dëgg rek kay dëgg, alxaqu yu'la wala yu'la alay, dëgg ca kaw. Loo teg?
Rabbi habli.
Rabbi habli. Waa kay rab mu ne ko rabbi yow sama borom, habli may ma hukman xam-xam, wa alxiqni yéegal ma bi saalihiina ci ñu baax ña, Yàlla def ma ku baax. Gis nga buñ la xatalee ci nga indi mbaax wala ngay wax mbaax, ñu wax ña del ñaan ñaan gi: rabbi habli hukman wa alxiqni bi salihina waj'al li lisaana sidqin fi l-axarina waj'alni min warasati jannati naim waghfir li abi innahu kaana min ad-dallin.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Boo fekkee baay réer nga ne ko baay du nii, nii la, Ñu bëgg la defal musiba, di la wax musiba, leen ñaan ñaan gi. Sa woote dina gën a gaaw, dina gën a dëgër, te mboolem ku xaas woon ci fële dina ko bàyyi fekk si la. Rabbi habli hukman, Yàlla may ma xam-xam. Wa alhiqni bi saalihin, yéegal ma ci gaa yu baax ñi. Waj'alni lisaana sidqin, defal ma làmmiñu dëgg. Fil aaxirin, ay alladina yatuuna baadi ila yawmil qiyaama. Yàlla mboole seen, Yàlla kuy ñëwaat suma ginnaaw ne fekk ne lu ma wax fii dëgg lay doon, ba nga xam ne bu ko xoolee mu xam ne li may dëgg. Wajaal nii, def ma min warasati jannati naim, def ma ma bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon aljanaay xiwal ja. Wax fir li abi, jégalal suma baay, ndax innahu naka suma baay kaana mu nekk na mina daalliin, ci ñi nga xam ne fa ñoo réer ba jaamu xërëm. Yàlla jéggal ko. Wala tuxzini, Yàlla bul ma gàcceel, yawma yubaathuuna, keroog bés ba dinañ dekkal nit ña. Buur ne yawma, bés la boo xam ne laa yanfau, du jëriñ, maalun, alal, wala banuun, du caagane doom, illa man ata Allah, ndare boo ka dikkal Yàlla, bi qalbin, ci xol boo xam ne salimun, salimin, dafa mucc, min ashirki wa naafiq, wa huwa qalbul mumin, fa innahu yanfauhu dalik.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Mu ne yawmal qiyaam moo di bés boo xam ne doom du fa jëriñ dara. Yawmal qiyaam moo di bés boo xam ne alal du fa jëriñ dara. Yawmal qiyaam moo di bés boo xam ne famille du fa jëriñ dara, mbooloo du fa jëriñ dara, taar du fa jëriñ dara. Luy jëriñ dara ci kanam Yàlla, qalban saliman, xol bu set wecc. Laa ilaha illa Allah. Xol bu set mooy jëriñ ci kanam Yàlla dara. Wa uzlifati, ñu jegeel, aljannatu, aljanna, lil muttaqina, ñeel ñi ragal Yàlla. Ñu gis ko. Ay wa uzlifatil janna lil muttaqina, ñu jegeel aljanna ñi ragal Yàlla, fa yarawnaha, ñu gis ko. Wa burizati, ñu feeñal aljahima, safara jahim, lil gaawiina, ñee ña xam fa ñoo beew, ñu gis ko. Wa qila lahum ayna ma kuntum taabuduuna min dunillah, ana la ngeen doon jaamu te du Yàlla? Hal yansurunakum, mu ndax tey dana leen dimbale ci mbugalu Yàlla? Aw yantasiruuna, wala sax ñoom mën nañoo dimbale seen bopp ñoom? Ñu ne déedéet. Kon hee fa kub kubu, këppu leen fiiha. Loolu leen wax fa kub kubu mooy këppu leen. Xam nga dugal sax dafa yomb, dugal dafa yomb, waaye këpp leen leen ci safara. Fa kub kubu fiiha hum wal gaawuun, këpp leen leen safara ñoom ak mboolem ku beew. Wa junuudu iblis, ak soldaaru iblis ya nañ këpp ca kaw. Ajmauna, ñoom ñëpp. Qaalu, ñu beew ñoom ñooy wax, waxum ñoom nag, yaxtasimuuna, ñu ngay xuloo, fiiha, ca safara. Ñoom i neen tallaahi, giñ nañ ci Yàlla ne in kunna, ndiki ñun nekkoon nañ, la fi dalalin, ci réer, mubinin, gu bir, is ba nga xamee ne nusawwikum, ñu ngi leen di jàppee, bi rabbil alamin, ci borom mbindee fi. Ñi doon jaamu seen sëriñ si, ñu ne yéen de sëriñ si, ñun ndeke ñun dañoo réeroon bañ leen di jàppee ay Yàlla bàyyi Yàlla. Ndeke daal ñun wama adallana, kenn réeraluñu, illal mujrimun, ndare boo kaccoor ya. Ah, waaye fama lana, ah, ñu de ñeeluñu, min shafiina, ci kenn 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 ku ñu mën a dimbale ci julit ñi, ñëw dimbale ñu, wala sadiqin, te sax amuñ xarit, wala sadiqin xamim, du caaga ne xarit bu sell boo xam ne am nañu ko, koo xam ne dina mën a yittewoo suñu mbir. Wallaay falaw anna lana, bu fekkoon ñeel nañu karra ak dellu ci àdduna, kon fa nakuuna, dinañ nekk bokk minal mu'minin, ci julit ñi. Ah, moo tax loolu balaa laa dal, xoolal ka ngay topp de, xoolal ka nga jàpp de. Bu la ci riir dugalee, mbooloo dugal la ci, xaalis dugal la ci, oto ba rafet dugal la ci, ëllëg yawmal qiyaama fii ngay bokk ci ñii. Inna fi zalik, nekk na ci loolu, la ayatan, ak waar. Wa ma kaana, nekkut, aksaruhum, li ëpp ci ñoom, muminina, di way gëm. Wa inna rabbaka, naka sa borom, la huwa, sa borom, al azizu, mu aji not, arrahim, mu aji yërëm ko neex. Kazzabat, weddina, qawmu nuuhin, Nit yonent Yàlla Nuux ya, almursalina, yonent ya. Id qaala, ba waxee, lahum, ñeel leen, axuhum, seen mbokk ma, Nuuxun, Nuux, ci askan nag la seen la nekk seen mbokk. Alaa tattaquun, xanaa du ngeen ragal Yàlla? Inni naka man de rasulun, yonent laa, lakum, ñeel leen, aminun, yonent bu wóor. Fattaqullaha, ragal leen Yàlla, wa atiuni, te ngeen topp ma de. Wa ma asalukum, laajuma leen, alayhi, ci li may wax, min ajrin, ci benn pay. In ajriya, jël suma pay, illa ala rabbil alamin, ndare boo nekk na ci borom bindee fi. Fattaqullaha, ragal leen Yàlla, wa atiuni, te ngeen topp ma. Waaw waaw, te koor gi métti na de gaay. La ilaha illallah. Tet fatiha, salatul fatihi. La ilaha. Alhamdulilah, yal na Yàlla nangu te gërëm. Wàccee kaamilu Mamadou Diouf radiyallahu anhu, 26 fan la ci weeru koor wi ñu nekk. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi déglu tafsir bii, di seetaan vidéo bii, nga bàyyil ñu xel ci bés boobu. 26 fan la. Bismillah, yegsil yegsil. 26 fan la, mooy tombeeg jouru Laylatul Qadr. Fu waay lu waay mun a jàng ci kaamil, soxla nañ ko. Astaghfirullah, lu ci waay def, soxla nañ ko. Salaatul fatih, lu ci waay def, soxla nañ ko. Laa ilaha illallah, lu ci waay def, soxla nañ ko. Jawharatul kamal, lu ci waay def, soxla nañ ko. Yawaaqitul faraid, lu ci waay jàng, soxla nañ ko. Waaye ak dog yi ma tuddul, dog bu waay xam te mu baax rek, ñu ngi toroxlu ci saron di la sàkku ak ndimbal, nga dimbal ñu ci, jàngal ñu ko. Loo ñu ci jàngal, boo doon ay milliards la, doyul ñu. Ndax kookee ñu koy defal mooy Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu. Dañ ko koy defee ngir sante ko ci dimbal gum ñu dimbale ba ñu mën a jot alquran, ba xëy mën a toog di ko jàngale, ay jaam yaakaar ko ci ñun. Ndax moo demoon jaayante ji alquran ba jot alquran, ñëw far kéeféer, ba mën a juddu ci lislaam, ba mën a xëy xam alquran, ba mën a samp daara, ba di ko tafsir, waaye ba di ko jàngale, nit ñi di ko mokkal. Xamuñ lan lañ ko war a fayee, ñu ne nañ ko defal bés ci weeru koor, ñaanal ko Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nag ñun dañ cee lot, waaye ñu ngi sàkku ndimbal ci bépp soppe, waaye ak koo xam ne du soppe sax nag, sàkku nañ la ndimbal lillahi wa rasuli. Loo mën a jàng ci alquran, loo mën a jàng ci kaamil ak dog boo mën a def, nga defal ñu ko benn, nga defal ñu ko ci commentaire yi, wax ne def nañ nangam, wala boog nga yónnee ko ci numéro service bi, won ne ko def naa nangam. Loo ci def rek, ñun bëgg nañ ko. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tëjal.